Roog fa biram deɓan leyama kwa kam ngel ne Jaajaye.
Aca sama gaay, première demi-finale poids lourd fii si Mbul Jammeh. Ndiol Géant Bargny contre Badara Internet wala nga ne Badara Mbine Diap. Ndiol Géant mooy njool mi, Badara mooy ndaamali. Demi-finale ici à Mbul Jammeh. Di leen fàttali ne Ndiol Géant moo jël mbulum démb. Ñëwaat fii tey di ko si Badara jël na ko, Badara jël na ko, Ndiol bañ na. Rallonge, problème de rallonge. Badara Mbine Diap, c'est un génie. Wala nga ne internet. Badara jël na ko, Ndiol bañ na, Badara prise na ko, lu xew? War na ko ndombo. Badara Mbine Diap war na ko ndombo. Lu xew? Oh, Ndiol Géant, arbitre, lu xew? Ndiol Géant daan na Badara Mbine Diap. Oh Badara, tu n'as pas démérité, champion. Yaa def action bi ba war a daan daanu, mais kenn du Ndiol Géant borom Bargny, kenn du Ndiol Géant borom Bargny. Badara Internet, tu n'as pas démérité, mbër. Di courage. Badara ca kaw tribune ba toog. Badara Mbine Diap, tu n'as pas démérité, le grand champion l'internet. Badara Mbine Diap a ngi noonu ci kaw. Badara Mbine Diap démérité woo mbër. C'est le sport quoi. Añee depuis Diouroup. Di bëgg sama grand, sama lépp, Malick Gakou, borom Njudax, borom Diouroup. Mun ta ñàkk sama gaay. Biram Mbissine Sène, Gadia Moundé. Day neex, fi lay xewee si biir Général TV. Gambie nafa surala babu bisano lange teni ñam ka portugais. Wallahi. Aca o fogole sereer, ziara nuun to bega nuun, leya nuun ne nuun wey neke suivre an en direct sur Général TV. Bega fop to ziare a fop na mbuɗa Général TV, nu ɓaat abonné ke, nange partager a, commenter a, aimer a. Aca bega ngoor ke tout, i ngaƴe o leŋ. Mamadou Ndiaye depuis Saate Waly, ziare ong ka mayna mbir fe. Biram Mbissine, Gadia Mandé. Waaw waaw, ba tey Biram am na ngemb. Gadia sol na naax, Biram Mbissine am na ngemb. Wax naa leen, Biram Mbissine lu munti am suuf moo ko gënal. Suuf la jëm, day buub. Luy xew? Xëcc taf kot wala mboot wala luy xew? Gadia am na loxo, korosé na ko. Waaw waaw, luy xew? Biram Mbissine war ndombo, war ndombo, penalty la de, agagul. Mboot mun na am. Biram Mbissine, Gadia Moundé. Gadia ngi déclenché mboot, Biram bañ na, Biram jël na ko, dajale na ko. Biram Mbissine Sène daan na Gadia Mandé. Biram Mbissine Sène a battu Gadia Mandé wala nga ne Gadia bu Moundé. Biram Mbissine Sène s'est qualifié en finale. Donc dinañ am finale poids lourd fii si Mbul Jammeh. Biram Mbissine Sène, Ndiol Géant. Gadia Mandé, tu n'as pas démérité, champion. Gadia Moundé démérité woo, le grand champion de Moundé. Di courage mbër, lambu la. Di courage champion, c'est le sport. Tu n'as pas démérité, champion. Aca Biram Mbissine Sène a ngi noonu, le finaliste. Nogoy Fall Lion, noo gisee combat bi, Biram Mbissine Sène ak Gadia bu Moundé? Nan nga gisee combat bi diggante?
Ndeysaan, bëre nañ ko si fulla ak fayda ak jom, Pape le Général, ba nga xam ni daanaka ki nga xam ni moo di Biram Mbissine buum buub la gis. Ki nga xam ne mooy Gadia Mané, chaque jour mu ngi koy dëpp sol pour boole ko. Ñu bëre si fulla ak fayda, ñaari xale lañ tolloo doole. Ki nga xam ne mooy Gadia daal di koy jël, moom dem na ba gagné confiance ne mën na kaa daan.
Biram daal di koy ndax daal di koy daan jël bu rafet a rafet a jël bu rafet, jël bu rafet nag.
Aca Gandia bu Moundé. Mbër, tu n'as pas démérité, c'est le sport. Mënta ñàkk champion. Victoire, défaite, match nul ñoo ànd. Gaa yi ngi koy calmer ñoom Badara Internet. Sika Mbaye yaa ngi koy calmer. Ñoom Badara jàpp nañ ci loxo ba di ko yóbbu. Aca sëñ Seex borom Koutal moo nekk noonu. Aca gaa yaa ngi noonu en direct sur Général TV. Waaw waaw. Keseng keseng. Kooku mooy Birame Mbissine Sène, le finaliste.
Aca sama gars yi, finaliste bi lañ taxawal, Ndiol Géant. Ndiol Géant, bëgg nañ la.
Dooli bëgg lu bëri doole.
Heure bi démb maak yow la woon.
Waaw, heure bi démb ñun ñaar la woon moom.
Heure bi tey ñun ñaaraat.
Waaw, noonu lay demee nag ba saison bi tëj, incha Allah.
Ndiol Géant, lan mooy secret bi?
Non, dara, entraînement rek. Entraînement rek mooy secret bi quoi, waaw.
Tey nga démb nga ñëw finalu, tey nga ñëwaat finalu, dafa leer wala lan la?
Non, du dara, dama xam nga rek lamb mooy sunu métier quoi. Te xam nga fu mu nekk rek dañ ko fay fekk, mais du question secret la wala dara, dañoo entraînement lu wóor rek, bilaay walaay.
Ndiol Géant ngi doxee sañ-sañ. Ñi nga xam ne dañ doon daan Ndiol Géant, lu ñuy xaar ci Ndiol Géant?
Non, gars yi mënuñu maa daan nag. Waaw, xam nga gars yi ma nekkee si état bu baax rek, entraînement, aw ma benn blessure, defuma dara, mënuñu maa yëngal nag, bilaay walaay.
Final bi loo ci wax?
Waaw, bëri rek sa waay daan na ma ren final nag. Waaw, mais bëgg naa kaa daan, incha Allah rabbi.
Ñaata ñaata?
1-0.
1-0.
Waaw, moo ma daan 1-0.
Tey loo ko yóbbal?
Waaw, mu ñëw ñu bëre rek, ma daan ko, ñu match nul quoi, waaw.
Santal ka.
Waaw, maa ngi nuyu samay supporters, ni ma la ko waxee woon démb rek noonu laa la koy waxee waat tey. Xam nga, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax, bilaay, di sonal bi sant sama ñaari waajur. Di nuyu waa Bargny bu baax a baax a baax, aw ma seen fay quoi. Nuyu waa yéen lébu yi, ah, fukki penc ak ñaar yi, bàyyiwuma kenn. Ñëpp maa leen nuyu, di nuyu Ba Adama Cissé bu baax a baax a baax, di ko sant di ko gërëm. Waaw, loolu laa am lu may wax quoi.
Ko jaajëfal ba.
Waaw, jaajëf.
Père Adama Cissé, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Yaa ngi taxaw ak mbéy mu doy waar, nee na 1-0 la, yéen ñaar yaa ko daan.
1-0 la kay, waaw.
Tey nu muy demee?
Tey damay daanaat ñibbi.
Ngay daanaat.
Waaw, ñibbi rek.
Démb ñu gis la nga fi nga xam ne mooy Mbulum, ngay ñàkk mais découragé woo, nga sampaat ko fi nga xam ne mooy Mbul Jàmme, loolu lu ko waral?
Lamb duma si muñ a découragé ndax mooy sama liggéey quoi. Waaw, su ma demee ba découragé, ma bàyyi ko dem wuti leneen liggéey ko, waaw.
Ñuy xaar Birame Mbissine ci final bi digganteem ak Ndiol Géant.
Waaw, di ñaan Yàlla rek mu may ma ndam, waaw.
Santal gaaw.
Ok, maa ngi gërëm ñëpp, di leen gërëm yéen waa Sangomar TV, ñëpp dana di gërëm ci kam ci kanam rek ay, incha Allah.
Ñu ngi lay bëgg.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Aja sama gaay, final poids lourd fi si Mbul Jammeh, 12 mai 2022, gala de lutte traditionnelle organisé par Ibou Ndiaye, Ibou Ndiaye Production, ici à Mbouloum, ici à Mbul Jammeh. Final poids lourd, Ndiol Géant Bargny à gauche, Birame Mbissine Sène à droite. Birame Mbissine Sène moo yor ngemb lu ñuul am lu xonq li. Géant bu Bargny mooy njool mi, moo gën a xees, moo yor teint clair bi. Di leen bëgg, di leen ziar mbokk internet Général TV, di leen wax ne gars yi, aca seen baa ngi noonu, yokk abonné yi, di partager, di aimer, di commenter sama gars yi. Final poids lourd, Birame Mbissine Sène Fatick wala nga ne Bibane Niakhar contre Ndiol Géant Bargny. Di leen fàttali ne Ndiol Géant moo jël lambu Mbulum bi démb ci Batim Fall. Waaw, fii lay xewee en direct sur Général TV. Di bëggee waa Général TV yëpp, Général TV Pro, ñoo ngi leen di bëggee. Fay Njaga, bëggee naa la. Diouf Saltige, du ma la fàtte. Mamadou Sarr sama frère la depuis Saate Waling. Seen frère Pape le général arbitre. Lu xew? Birame Mbissine Sène jàpp na bët ya. Ndiol Géant, lu xew? Lu xew? Ndiol Géant Ah, Ndiol Géant, boo saganee Ndiol Géant dinañ la éliminer. Ah, lu xew? Arbitre nee na ñu ñëw. Birame Mbissine Sène a ngi toog. Birame Mbissine Sène moo ngi toog, ñu déglu luy xew ak lu ci mënti xew rek. Gaay yi, ñoo ngi leen bëggee di leen ziar, mbokk internet Général TV. Bawuñu kenn, bu ñu limee dañuy juum, ndax macha Allah, car macha Allah, gaay yi bëri nañ lool, mënuñ lim ñëpp, mais ñoo ngi leen di bëggee yéen ñëpp rek. Ku luxum képp ku seetaan Général TV, bëggee nañ la. Birame Mbissine Sène, ndeysaan, Ndiol Géant ngi noonu. Ndiol Géant nee na da koo ngàdd, mais Birame Mbissine Sène dóor la réclamé. Ñu xool fu wànnante du mujjee gëtëm. Birame Mbissine Sène moo ngi ci table bi. Ibou Ndiaye moo fi wootoon tegal gaay yi 500 000, vainqueur 250 000, vaincu 175 000. Des ñu séddale ko demi-finale yi ak quart de finaliste yi. Birame Mbissine Sène moo ngi ci table bi. Ndiol Géant nee na da koo ngàdd, mais Birame Mbissine Sène moom dóor lay réclamé. Ñoo ngi ñëw. Birame Mbissine Sène ñëwaat na, arbitre ngi wax ak ñoom. Aca, avertissement pour Ndiol Géant. Arbitre nee na da koo dóor, disqualifié nañ ko. Birame Mbissine Sène daan na Ndiol Géant, da koo dóor ndeysaan. Birame Mbissine Sène, oh Birame Mbissine, gis nga bët baa ngi noonu, bët baa ngi noonu, bët baa ngi noonu. Birame Mbissine Sène, Ndiol Géant da koo dóor, disqualifié nañ Ndiol Géant. Waa li moom, waaw, moo ngi ne yéen a ko gisandoo sama gaay yi, ma ne ko yéen a ko gisandoo.
Birame, lan mooy problème? Birame Mbissine Sène. Final bi gis nañ ni mu demee, lan mooy problème? Loo ñu si mën a wax?
Ah, gis nga ko, problème moom gis nga ko nu mu demee, waaw.
Gis nañ ne bët bi neewi na.
Waaw.
Door nañ.
Daa ñemewul rek moo tax. Daa ñemewul.
Ndeysaan.
Ndax nit boo ñemee waroo dóor.
Tase ngeen nga daan ko Ngeen daje waat final.
la rek. Waaw. Waaw.
Signalé nañ dóor, bët bi neewi na.
Waaw.
Looy wax ci loolu?
Loolu lu ma ci wax dara, sport la rek. Sport moo demee noonu, waaw.
Kon ñu ngi lay félicité, ñu ngi lay félicité bu baax.
Ok, merci beaucoup.
Jaajëf. Ana Ndiol Géant, kaay.
Mbëri arbitre dañoo waroon li ñuy arbitre quoi. Booy dañuy dooraate, lii bokkul si làmb. Bokkul si làmb quoi. Maintes fois moom def na ma ko trois fois, ma geesu xool arbitre, arbitre du def dara. Du ma fayu xanaa man du ma góor waaye yow.
Léegi taxawal Ndiol, taxawal Ndiol, taxawal, mën a goo dem. Tey jii yow, lan moo la naqari lu war a tax tey jii ñu ne da nga dóor Birame Mbissine ba bët bi neewi? Lan moo la naqari si biir combat bi? Da nga ñu koy wax.
Dóor yi ma dóor moo ma naxari, trois fois nii di ma dóor. Te man xam ku ne xam na ne làmb.
Décision bi arbitre bi jël, loo si wax?
Du ma si wax dara, ndax man tey jii nii ñun amul kenn ku ñu fi nekkal ko xam ne war naa mën a wax arbitre. Ñun toujours bu ñu waxee rek lii daal lii metti su ñun lay jóg, ñun la ñuy aj wala ñu def ñu leneen. Aw ma dara lu ma siy wax. Waaw, aw ma dara lu ma siy wax lu xam nga wax CNG bi ñu gën a dugaat si àll bi quoi, xool arbitre yi fi ne baaxuñu.
Tuwaat.
Waaw, loolu rek laa am lu may wax. Formation yi nañ ko defaraat quoi. Lii avertissement sax mënoon na am ñu bëre, ndax final bu toll nii dafa waroon yegg. Loolu moo nekkoon yoon quoi.
Loolu appel la bu Ndiol Géant di lancé vraiment pour le CNG. Ah, ngeen bàyyi si xel bu baax, am na solo trop trop, parce que erreur yi dinay bëri ci làmb ji. Lu toll ni final vraiment rafet, gars yi rafetlu wuñu ko, ñii rafetlu nañ ko, parce que sport la demee noonu, ñii dañuy ànd ak kii, ñii ànd ak kale. Waaye lu si mënti nekk rek, gars yaa ngi yor seen i bët di seetaan. Ah waaw, noonu lay demee ci biir arène nag, ki nga xam ne mooy Sarr TV ak le général des général TV. Ah, noonu lay demee, ñooy dugg di leen génneel. Foo naa na balaa CNG di si jot, ñun la ñoo koy génnee, gars yi mun see jot. Kon nañ jaajëfal ñi nga xam ne ñooy site yi xam ne ñooy dem ci àll bi di leen di génneel li am ci àll bi. Ah, ñuy bëggee ñëpp, di ziar ñëpp. Lii mooy li nga xam ne moo amoon fii ci Mbul Diamé. Par décision arbitrale jox nañ victoire ki nga xam ne mooy Birame Mbissine Sène. Ah, di bëggee ñëpp, rang muy suus.
Roog fa Biram deɓan leyama kwa.